Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doo rek kii di directeur Babacar Diop, nekk maire bu Thiès Est, la mu daal di xamle Sénégal, kii di Bassirou Diomaye Faye moom képp dong rek moomul ko. Sénégal yi ci seen jëmi bopp ñoom ñoo war a changer seen mentalité, jàppale ki nga xamante ne rek moom mooy président de la République di Bassirou Diomaye Faye ci bëgg-bëgg bi nga xamante ne rek am na ko ngir tabax réew mi. Moom nag, ginnaaw mu ci mbir mu nu mel, ma ngay sàkku rek ci askan wi yeewoo ca dëkk bii di Thiès rek ñu daal di koy xamee noonu. Bu ñu sukkandikoo rek ci directeur Babacar Diop, ne na nag bëgg nañu tabax nag ville bu yees ca diwaan bu Thiès, mu nekk dëkk boo xamante ne rek dëkk bu yees la, waaye dëkk boo xamante ne rek dañ koy daal di soppi rek ngir mu am ab naataange, waaye nag fexe rek ba jëmbat ci nag ay garab, doxee ko ak intelligent bu ma sëkk, mu nekk dëkk boo xamante ne rek dëkk culture la ak sportive ak universitaire. Ne na nag base bi faw rek ñu daal di xam ne rek amaat nañ beneen culture bu yees, amaat yeneen mentalité ci mbir mu nu mel. Nag ma ngay sàkku ci askanu Thiès, rawatina sénégalais yi, ñu daal di xam ne rek kii di président de la République di Bassirou Diomaye Faye moom képp dong rek moomul dëkk bi di Sénégal. Bu fekkee ne rek jamono ji da dinay am volonté ak volonté bu mu munti doon rek, nañ ko ci jéem a gunge, bu ko defee rek ñu mën a xalaat xalaat yoo xamante ne xalaat yuy naatal dëkk bi la. Moom ci jëmmi boppam rek, idée yi nga xamante ne am na ko rek, bu boobaa mu mun ko engagé. Ba tey rek, bu ñu sukkandikoo ci maire bi, la mu daal di xam ne président de la République nag dañ ko war a jàppale, comme jàppale nañ ko ba mu yegg si fii daal, nañu ko jàppale mu tabax réew mi. Te bu ñu ko jàppalee rek, dinañ gis ne nag ñun ñëpp rek dina gis ne ñun ñëpp rek ñu ngi ci wetam. Bu ko defee ñu changer lii di mentalité yi, changer doxalin yi, changer jikko yi, daal di amaat nag beneen culture boo xamante ne rek culture bu yees la buy jëmale suñu réew bi di Sénégal ca kanam. Waaye nag manière yi nga xamante ne daal moom la ñu nekk ak yenn comportement yi ci jëmmi boppam rek, jëmale ko nag ci moomeelu askan wi, faw rek ñu daal di koy changer. Di kat yi nga xamante ne rek kii di Babacar Diop daal dina koy yëkkati, ma ngay daal di xam ne rek lii di espace public ak moomeelu public, nañu xam ne rek ñun ñëpp ñun ñoo ko daal di moom. Ba tey rek moom maire bu Thiès bi dafa gis ne rek mbir mu nu mel daal, bu ñu ko defee dinañu jàppale kii di président de la République ci dynamique bi nga xamante ne daal dina koy am ngir tabax réew mi mu nekk Sénégal bu yees, Sénégal bu naat. Ci mbir mu nu mel nag, nee na bés bu amee rek ñii di ndaw yi nga xamante ne ñu ngi ñàkk seen bakkan ci mbëkk mi rek ngir koppar, yëf yi nag dina daal di jeex. Bu boobaa rek ndaw yi nag dootuñu soxlaati rek génn réew mi di jëggaani leneen ci bitim réew. Di kàddu yi nga xamante ne rek kii di Babacar Diop daal dina koy yëkkati. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara ba leen umpu.